جوراني لخير دارين يغلباني العلم والأمل جوراني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يجلباني.
أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission al ilm wal amal. Ci wàllu xarala gi Sëriñ Alxaaji Cissé moo fi nekk, ci wàllu waxukaay gi Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ñu dellu si ak yéen ci kàttanu sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, di ubbee sunuy kàddu ci siyaar bu nuy siyaare Seydil Muxtaar borom dëkk bi, te di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Yooyu yaar masha allahu lu bari xaj na ci, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi ñu ngi leen di ñaanal tawfiq ci Yàlla te mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di nuyu it ñuy déglu rajo yi wala ñuy déglu rajo bi, waaye di ci jagleel am nuyoo ñi nga xam ne ñoo féetewoo ak seen émission al ilm wal amal. Dellu si tey ci kàttanu buur bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, fas yéene waxtaan ak yéen ci ñaari mbir yu am na solo lool, ñaari mbir yoo xam ne manees na ne benn rekk la, ndax dañoo bëgg a waxtaan tey ci lu jëm ci saatir. Saatir mooy kuy julli fu dafa jege aw yoon te nga bañ ku jaar ca sa kanam, la ngay teg ca sa kanam ngir bëgg kuy jaar mu jaar ca gannaaw loola, loola moom la ñuy wax saatir. Ñu gis ne nag léeg-léeg nga gis ci ku jëfandikoo loo xam ne matul, loola matul saatir, fa mu ko tegit waru ko faa teg, te mel ni loolu ak ñàkk xam moo koy lal. Gannaaw nag diine laabirante rekk la, moo tax bu nu seetloo yu mel noonu wala léegi-léegi sax mu nekk loo xam ne kenn da ci waxtaan ak noonu, bu ko defee ñu bëgg koo indi ci daara ji waxtaane ko ak nit ñi. Bu ko defee ñi xamoon fàttaliku ci, ñi nga xam ne jotuñu woon a xamit ñu xame ci. Gannaaw saatir lu ñuy jëfandikoo ci julli la, kon bu ñu demee ba toll ci wax saatir ban wàccuwaay la am ci julli, du ñàkk ñu dem ci buntu bu mi ngi ci téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, Muy téere bi mu taalifal tuut tànk yi, muy tasawudu sixaar, am na ca bunt bu ma nga fay jàngalee diggante farata yi ak sunna yi ak yi ñu sopp ci jaamu Yàlla gu ne. Ndax jaamu Yàlla gi faaw day am wàccuwaay bu mu am ci sharia al islamiya, benn mu nekk farata wala mu nekk sunna wala mu nekk lu ñu sopp kepp. Yooyu nag ni leen jullit bi war a jàppe bokkul, ndax bokkuñu ab wàccuwaay. Bu fekkee lii boo ci bàyyee benn, jaamu Yàlla gi yépp ay yàqu, du bokk ak li nga xam ne mën nga cee bàyyi ñaar ba ñett te du tax jaamu Yàlla gi yàqu, waaye dañ lay wax nga def noo xam ne moo koy jàng. Leneen a ngi loo xam ne moom waxuma la bàyyi ci ñaar, fàtte ci ñaar wala ñett sax du tax mu yàqu, waaye bu la neexee sax bàyyi ca benn ci sa coobare te du tax jëf ji yàqu. Ñett yooyu noonu la farata wuute ak sunna ak lu ñu sopp. Waaye dinañu ubbee suñuy kàddu ci ni ma ko waxee woon ci li ñuy wax saatir. Boo demee ci muxtasaru Abdurahman al Axdari yi, muy téere bi ñuy wax Axdari yu, te muy téere bu siiw bu am barke, lii lañ ca bind ca bunt ba ñuy jàngalee sunanu salaat yi, muy sunnay julli. Lii lañ ca wax ci saatir. Boroom Axdari yu daa wax ne, muy Abdurahman, wa sutra li xayril maamuumi wa aqalluha xilazu rumxin wa tuulu ziraacin taahirin thaabitin gayri musawisin. Wa sutra li gayri lmaamuumi wa aqalluha xilazu rumxin wa tuulu ziraacin taahirin thaabitin gayri musawisin. Loolu la boroom muxtasaru Axdar yu wax. Nee na saatir ñaar ñoo ko war a teg, muy kuy jiite mbooloo wala kuy julli yow dong. Kuy jiite mbooloo wala kuy julli yow dong, ñooñu ñooy jëfandikoo saatir. Wax naa ne saatir mooy li kuy julli di teg ci kanamam ngir ku bëgg romb nga jaar ca gannaaw loola te bañ a jaar ci diggante loola ak kiy julli. Loolu mooy saatir. Boroom Axdari yi nee na saatir ñaar a koy jëfandikoo: kiy jiite, kuy jiite mbooloo ak kuy julli yow dong. Muy wax nag ni saatir war a mel, melokaan yi loolu war a làmboo. Nee na lu mu tuuti tuuti war naa nekk, war naa talaayu bantu xeej wala gopp, wala war naa bant booy def saatir war naa lu mu tuut tuut toll ni ab gopp, lu mu tuut tuut war naa man ab gopp. Ni ma ko mën a waxee, war naa man ab gopp. War naa guddaay ba it war naa mat xasab, war naa mat xasab lu mu gàtt gàtt, lu mu sew sew war naa yor dijjaayu ab gopp. Muy ñaar. Kon guddaay bi wax na la nim mënta ñàkk a toll, sewaay bi wax na la nim mënta ñàkk a toll. Mu tekki ne dafa war a nekk lu laab, dafa war a nekk lu laab, dafa war a nekk it lu ne degg. Lu ne degg mooy loo xam ne du yëngutu. Dafa war a nekk lu laab, daa war a nekk lu ne degg, waaye dafa war a nekk it loo xam ne du jax-jaxal xelum ki koy gis. Bu fekkee jël nga loo xam ne dafa am luñ ca war a seetaan, dafa am luñ ca war a seetaan, nga teg ko sa kanam di julli, du ñàkk mën naa wëlbati sa xel jëme ko ci lool yi. Loolu moo tax ñuy bëgg nga def ko loo xam ne lu ñuy seetaan du ca nekk, lenn luy mën a jax-jaxal sam xel du ca nekk. Na nekk it lu ne degg, di bañ di àndutu fa nga ko tegoon, na nga julli ba nopp mu toog fa, du fa jóge. Na nekk it di lu laab, bu mu nekk lu sobe, waaye na nekk it loo xam ne lu mu gàtt gàtt mat na ab xasab, waaye lu mu sew sew it na dijj dijjaayu ab gopp, na dijj dijjaayu Ab gopp. Kon loolu mooy li ci boroom Axdari yu wax. Axdari yu nag téere la bu am muxtasar la, dañ koo tënk, bari nañu ko sharh. Wax naa leen ne Aljawharu Nafis ci la ko Sëñ Tuubaa balluloo, yokk ca nag lu bari ba noppi wooy ko ndax ñu gën a mu gën a neex a mokkal ci ñi bëgg a mokkal. Am na beneen téere bu Abdurahman al Axdari moomu, téere boobu moom lay sharh. Téere bi mi ngi tudd Umdatul Bayaan, Umdatul Bayaan fi maarifati furudil ayaan, Umdatul Bayaan fi maarifati furudil ayaan. Benn marocain bu tudd Abdul Latif al Mardasi moo ko bind, mi ngi ci sharh Axdari yu. Moom lan la wax ci baat yu gàtt yooyu mu wax ci ji bi borom Axdari yu wax ci saatir, ne saatir ñaara koy teg, kuy jiite ak kuy julli yow dong. Lu mu tuut tuut, lu mu sew sew war naa dijj dijjaayu ab gopp, lu mu gàtt gàtt war naa matub xasab, war naa nekk lu laab, war naa nekk lu ne degg fa mu nekk du yëngutu du fa jóge, war naa nekk it loo xam ne du am lenn lu ca jar seetaan. Boroom Umdatul Bayaan bi mu ñëwee dafa wax ne moom wa sutura li xayril maamuumi sunnatun, yaani lil imaam wal fazzi ida xashiya al murura amaamahuma. Moom day sarxa, moo tax la fakee yamoon da koy weesu. Nee na saatir kuy jiite moo koy soxla teg ko ca kanamam ngir kenn bañ faa jaar, wala kuy julli yow dong. Bu fekkee dañuy julli foo xam ne ragal nañ ne buñ tegul dara seen kanam nit jaar fa, dañuy jël loo xam ne mooy ne ci seen kanam ba kenn du am xelum jaar seen diggante ak loola. Loolu mooy saatir. Ma ngay wéy nee na wa yu'maru biha al imaamu wal faddu bi xilaafi al maamuumi fa innahu la yu'maru biha wal imaamu sutratul ma'muumi, wal imaamu sutratul ma'muumi. Saatir kuy jiite mbooloo wala kuy julli yow dong, ñoom lañ koy recommander, ñoom lañ koy sant, ñoom ñoo ko soxla. Ku dul ñoom ñaar ñooñu soxla sàkkuwuñ leen ñu jëfandikoo saatir. Saatir laaju ko ci ñoom. Ci misaal, mbooloo mi nga xam ne am na ku leen di jiite, kooka ñooña ka leen di jiite mooy seen saatir. Kenn xalaatul maamum nekk fii am ñu ne ci gannaawam di julli ngay jaar diggante kay jiite ak ña ñuy jiite. Loolu ku yaramam neex du ko xalaat. Kon ku ñu jiite soxlawuloo saatir, ka la jiite mooy nekk sa saatir. Kon boo dee julli yow dong nga koy soxla, wala nga jiite mbooloo, yow mi jiite yaay saatiru ña ca gannaaw, waaye yow soxla nga loo teg sa kanam kuy dox jaar ca gannaaw loola. Mu ne wa aqalluha xilazu rumxin wa tuulu ziraain. Noonu la ko boroom muxtasar ba indee woon. Nee na lu mu gàtt gàtt, lu mu tuuti tuuti, war naa gudd guddaayu xasab, war naa dijj dijjaayu gopp, dijj dijjaayu gopp. Wa yustaratu, mu ne yaani wa yustaratu fi sutra an takuna xilazu rumxi wa tuulu ziraa'i laa aqalla min zalik. Nee na wërta yées mukk, wërta yées mukk loolu. Kon yow mi jël loo xam ne bant boo xam ne di jud dijjaayu gopp, jàppal ne bant boobu mënul saatir, ndax ci lislaam, ci diine lislaam, ñi ngi ciy déglu fuqahaa yi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la Yàlla jox cërub ñu dégg alxuraan, dégg waxi yonente bi, ñoom lañ ciy déglu. Te ñoom ñépp maase nañ ci ne li ñuy teg ci kanam pour bañ booy julli ñu jaar ci sa kanam, wërta sew mukk ba yées di jaayu gopp, waaye wërta gàtt ba yées Ba gën a gàtt ab xasab. Kon jàppal ne foofi jëfandikoo saatir boo xam ne gën naa sew ab gopp wala gën naa gàtt ab xasab, bu ñu sukkandikoo ci njàngaleem boroom xam-xam yi, yow loolu nga jëfandikoo mënul saatir, mënul saatir. Nee na mu wërta yées mukk loolu. Nee na am na ñu ne boroom Umdatul Bayaan fi maarifati furudil ayaan, nga xam ne day sarx Axdari yu, nee na wa qaala baaduhum laa ba'sa an takuna sutra duna zalika bi qalilin. Am na boroom xam-xam yoo xam ne nee nañ nag saatir kat mën naa gën a sew tuuti ab gopp, waaye mën naa gën a gàtt tuuti ab xasab, tuuti gàtt tuuti, mën na ko gën a sew. Di jaay boobu ñu wax mën na ko gën a sew tuuti, waaye guddaay bi it mën na ko gën a gàtt tuuti. Nee na ñenn nat wax nañ loolu. Ma ngay dem ca lam wax ca taaxirin ja ak saabitin ja ak xayru musawisin. Mu ne haadihi awsaafun lilshay alladi yustaratu bihi. Nee na melokaan yooyu, ñetti melokaan yi nekk di lu laab, te it nekk lu ne dégg benn barab, te it bañ a jax-jaxal xelum ki koy xool. Bu fekkee sax jar na xool, ndax saatir jërul xool, boo ko xasee teg tàmbali julli jëratul sa bët di ca tege, man nga ko bañ a xool. Dañuy bëgg kii julli buy taxaw di jàng wala bu sujootee fa muy teg ab jëm, buy sujoot lañ bëgg bu taxawee na teg ay bëtam foofa, buy rukkoo it na teg ay bëtam foofa. Kon saatir bi jëratul nga di ko xool ba mu lay jax-jaxal, même su ko doonee, doonte bëgguñu mu nekk luy jax-jaxal sam xel, bu ko nekkee yow waroo koo gis, ndax fañ la xoolloo boo fa xoolee kon doo gis saatir bi ba mu di la ba muy jaxase sam xel. Kon saatir loolu ci boroom Axdari yu wax, boroom Umdatul Bayaan ñëw sarx ko, jëmmi saatir bi moom loolu doy na cee xam, loolu doy na cee xam ni mu war a toll ci guddaay, ni mu war a toll ci dijjaay, ak melokaan ya nga xam ne moom lañ sàkku mu mel ko, mu mel ko. Xanaa mu des fa nga ko war a teg, nam la war a soree, te loolu dana ñëw ci kanam. Waaye ay masalaa ngi ni yu am solo yoo xam ne yëpp ci saatir la jëm, mi ngi ci téere boobu ma lay wax. Boroomu Umda nee na laa yajuusu li ahadin an yamurra bayna yaday almusalli li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam law ya'lam almar bayna yaday almusalli maada alayhi la kaana an yaqifa 40 xayran lahu min an yamurra bayna yadayhi, wa fi riwayatin 40 xarifan, wa fi riwayatin uxra la kaana an yaqifa 100 aam, sallallahu alayhi wa sallam. Masala moomu masala mu am solo la ci saatir. Nee na jaaduwut, dëgganut, yellut kenn xalaata jaar ci kanam kuy julli, ndax yonente bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam, kii romb ci kanam kiy julli su xamoon la ko cay fekk kon mu jaral ko taxaw 40 at, 40 at ba kiy julli nopp. Su xamoon bu jaaree ca kanam kay julli la ko cay fekk kon dana ko jaral taxaw 40 at. Ci beneen xadiis 40 nawet la wax. 40 nawet nag ak 40 at benn la rek, waaye am na beneen xadis boo xam ne moo gën a taral, 100 at la wax, an yaqifa mi'ata am. Kon luy jar nga taxaw ren ba déwén dong, taxaw barab ren ba déwén ngir xaar dara, loola wax dëgg Yàlla lu am solo, lu fullaal sharia la. Te bokk na ci yi nga xam ne gis naa ne gëdd gi ñu ko war a joxuñu ko muy saatir. Léegi-léegi nit seet fu ko neex mu di fa julli, nit ñi romb ci kanamam nu mu leen neexee.
Boo demee ci garage yi, boo demee ci marché yi wala barab yi mbooloo di nekk, da ngay gis ko toog mu neex ko rek mu daal di wëlbati ko jublu penku tàmbali julli. Ña fa nekkoon di dox seen yitte ak a tambaambaal yi continuer seenu wër, duñ ko faale, moom it du leen faale. Te ñëpp di jullit nag, kii julli xam na li muy def nu mu toll, ñay jaar ci kanamam it xam nañ kii la de, xam nañ ne kii day julli. Moom mën naa bañ a teg sax ci kanam saatir, wala mu yóotu rek aw dàllam wala ab biteel bu mu yoroon rek teg ko fee, daal di tàmbali julli. Kon sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom Yàlla da koo dëy, Yàlla da koo dëy, da koo xamal lu bari loo xam ne xamalu ko ñëpp. Nee na kii romb ci kanam kii julli, bu xamoon la ko cay fekk dana ko jaral taxaw 100 at, maanaam taxaw ba mu noppi rek, lu julli ga yàgg-yàgg rek, boo xamoon li la ciy fekk boo jaaree ca kanamam dana la jaral nga taxaw ba mu noppi. Borom téere bi mi ngi wéy, nee na ida kaana lahu tariqun gayru hadihi yamurru alayha fa alayhi ismun fi dalik. Nee na ki jaar ci kanam kii julli te am feneen fu mu mën a jaar, ba noppi bàyyi foofa jaar ci kanam kii julli, fa alayhi ismun fi dalik, am na bàkkaar bu rëy ci loolu mu def. Fekk kuy julli nga jaar ca kanamam te am feneen foo mënoon a jaar. Wa amma ida lam yajid tariqan illa bayna yaday almusalli wa kaana la mashaqata alayhi fi almawqif waqafa xatta yafruqa almusalli min salaatihi. Nee na su fekkee amul fenn fu mën a jaar fu dul foofa, war na koo mën a jaral mu taxaw ba kay julli sëlmal ak lu mën a doxi. In shaqa alayhi alwuquf fa lahu an yamurra bayna yaday almusalli wala isma alayhi fi dalik. Su fekkee rek yitte ja muy doxi tax na mënta xaar te it amul feneen, kon am na ngantul jaar ci kanam kuy julli. Waaye nag yitte jooju jan lay doon, yitte jooju yitte ju rëy lay doon joo xam ne bu ko defut kenn dana loru wala alal ju bari dana yàqu. Lu mel ni am na kuy julli fii, am na xale bu nekk fee di raam wuti ab fourne bu ñu boyal, mu wóor la ne xale ba moom ca fourne ba la jëm, diir bu gàtt dana ca yegg, te bu ca yeggee dana loru. Yow it yoon wi nga mën a jaar kee ngi fiy julli, bu boobaa da ngaa war a xuus rek jàll, ndax la ngay doxe moo tol noona, la ngay doxe moo tol noona, wala leneen lu jege loolu. Lii bakkan la, waaye bu dee alal ju war a yàqu it te mu wóor la ni boo gaawut, boo jaarut fii dem, boo naree xaar ba kii julli noppi la ngay dabu ji dootoo dana la raw, bu boobaa da nga mën a jaar ca kanam. Kon sharia lim la tere lépp am na jamono joo xam ne da ngay loru mu may la loola. Foofu rekk ci lu mel noonu rekk la ñu maye nit ki mu jaar ci kanam kuy julli te du ci am benn ngànt, ndax boobaa dafa am ngànt, dafa amul pexe. Nga xam ne moom du am bàkkaar ci jaar gi, kay julli it dara du ko ca war, ndax ba muy kàbbar ngànt loolu lu rëy loolu amutoon ngànt. Tam moom itam nag amul, bu fekkee amul feneen fu mu jullee. Mi ngi ñëw ci loolu. Nee na wa amal musalli fa in arada nafsahu li dalika wa lahu manduhatun fa in marra bihi ahadun fal musalli aathimun, fal musalli aathimun. Nee na kii julli bu fekkee moom itam du seet fa muy jullee, xanaa fu ci xelam nekk rek mu daal di wëlbati ko kàbbar, lu mel noonu bu ko dalee moom mooy gàddu bàkkaar bi. Moom miy julli te du xam fa muy jullee, nee na lu mel noonu bu ko dalee moom mooy gàddu bàkkaar bi. Su fekkee amul moom itam benn ngànt lam waxoon ca kee di romb, wa in lam yajid manduhatan fala isma alayhi. Su fekkee moom itam miy julli amul pexe, fii rek la mën a jullee, te bi muy julli it ngànt loola amutoon, Mu tàmbali julli ba noppi loolu dab ko, nga xam ne kii bu jaarul ci kanamam lu rëy dana yàqu wala nit dana loru, mu daal di romb. Booba moom du am bàkkaar ndax amul feneen, kay du am bàkkaar ndax la muy dabu ji moo tol noonu. Gis nga liñ koy tere tere am na jamono juñ la koy maye. Jaamu Yàlla yépp noonu la mel, luñ la sant rek am na tolluwaay yooyu toll ñu woyefal la ko wala ñu teggil la ko. Lépp luñ la tere am na tolluwaay yooyu toll ñu permettre la, ñu may la nga jëfandiku ca ba weesu jamono yooyu. Médd bi nga xam ne sax dafa xaraama lekk ci ab jullit, bu demee ba war a dee, ba nar a dee ngirub xiif te gisul leneen, may nañ ko mu jëfandikoo lu mel loo xam ne waru ko woon a jëfandikoo, loo xam ne ree nañ ko ci lu dul ñu ciy tudd Yàlla wala lu mel noonu. Kon sariya diine la joo xam ne ci ki bëgg a baax, ci ki sawar ci santaane bi Yàlla, diine la ju yomba jëfandikoo, ndax day bàyyi xel nit ki ci ay xat-xatam yu muy toll. Ma ngay wéy nee na wa in salla bi gayri suturatin wa lahu xarimun min al ardi bayna yadayhi fala yajuusu li ahadin al murura bayna yadayhi. Nee na ki julli te tegul dara ci kanamam, amul saatir, waaye nag bàyyi na ca diggante ba, diggante boo xam ne yaatu na yaatu goo xam ne ku bëgg a dox say soxla mën nga koo dànd lu bari. Nee na kooku jërul muy teg saatir. Ah, te it kiy jaar moo war a xam naka la war a jegee kiy julli ak di distance bu mu ko war a bàyyil ba nga xam ne du jote ak moom dara. Kuy julli ci ak ndànd fay fay fu ne ŋàpp ŋàppaaral, jërul ngay teg saatir, ndax ci sa kanam lu doy am na fi loo xam ne ku bëgg a jaar mën na laa dànd lu doy doy ba noppi doxay soxlaam te doo ko yàqal dara. Nee na ulama yi nag wuute nañ ci diggante boobu nga xam ne moom ngay am ci diggante bu yaatu ba du jar ngay teg.